Yiw, Yàlla yokk sa wërsëg bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dama leen di présenté sama xarit imam Abou Sarr, di imam ca Géejawaay, waaye di wëllëre Maam Malick, doomu sëñ Mbay, sëñ Mansour benn Maam Malick ngeen xam, muy tàggkatu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ko taggee nag ca mag ña. Moo tax ma ne ko nañ dem, buñ demee nga bégal nit ñi si yonent bi rek, donte ñaari ñaari bayt la, nga bégal nit ñi si yonent bi. Maa ngi ànd ak aussi sunu xarit imam Tine, sunu cité ba la nekk, cité Ami Sow bi ñëw, ma ànd ak moom ndeysaan fa tabaraka, muy xale bëgg diine mooy. Waaye imam, bëgg naa balaa ñoo yëkkati waxtaan wi, balaa ñu ko commencé wax, nga yëkkati ñaari ab yàlla rek bégal nit ñi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan ñi bokkoon ci mbooloo mi te jóge fi, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñi fi des, Yàlla na Yàlla may leen gudd fan ak wér, musal leen ci lépp luy ndox ak yàq-yàq.
Amiin.
Di nuyu suñu wóllëre bi ñu àndal, di imam Moussa Diagne, di suñu xarit, di suñu soppe, di suñu wëllëre bu ñu yéene yiw lool. Yàlla xam na ni lii bi ma ko waxee léegi, defe naa koor gi des na ñaari weer. Mu ne ma am na fu may waxtaane at mu jot, ren bëgg naa bu ma fay dem nga gunge ma. Ci ni mu waxee nag, yëg naa ci ni ku fonk mbooloo mi, yëg naa ni tam ku leen téye la. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Xam naa fonk ngeen ko, ndax li tax mu fonk leen, fonk ngeen ko. Waaye li ma yëg ci ni mu waxe, may ñaan rek lu ngeen ko jàppoon rek ngeen gën ko jàpp, ndax nit ku baax a ngi nii, nit ku oyof a ngi nii, fees dell nag ak xam-xam ci fànn yëpp, mais du ko doxe, du ko waxe. Cité bële dañuy yàkkamti mu def bayaan ci jumaa ji, ndax su defee bayaan, na muy bayaane ak ñi ci des niñ koy defee du doon benn. Moo tax dañ koy bëggaat pour mu ñëwaat, waaye day làqu rek bañ. Kon Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér ci barke yonent bi. Borom kër gi ñu fi fekk itam, ñu ngi koy nuyu, di teg nuyoo mbooloo mi ci loxoom, mu jottali ñu ko mbooloo mi yépp. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ndokkeel ci seen tàkkusaan bu riche bi, ndax lii mu fi fas yéene waxtaane, daanaka moom rek lañu war di waxtaane léegi, Laxdari yi. Ndax bëri na jafe-jafe yu am ci diine ak ci jaamu Yàlla ba ci biir jàkk yi, ñàkk koo jàng wala ñàkk koo xam la. Waaye soo ko xamee rek, xam fi ngay teg sa tànk. Moo tax mag ñi di wax ni téere la boo xam ne ku ko jàng rek mën nga nekk ilimaan. Kon bu leen ko indilee, am na lu mu leen yéene te am na lu mu leen bëggal. Kon Yàlla na ko Yàlla defal kàttan ak wér ba mu mën a génnee li mu yéene pour génnee ko. Li ci des nag muy ndigalam rek, duñ ko sañ a bañ. Bu joxe woon ndigal rek yem ci, duñ ko sañ a bañ. Waxuma laa nag ndigal loo xam ne dañ ko joxe nag laafaale ci ki nga xam ni mooy sangu àdduna ak alaaxira, di sangu nit ak jinne, di yaakaaru jaam yi fii, di yaakaaru jaam yi ëllëg, muy Sayyiduna Muhammad. Kon bu ko waxee ba pare tuddaale yonent bi, suñ ko mënul sax dinañ ko def ndax yonent bi. Ndax bu ñu toogee fii doon xéewlu xéewlu yu am solo yi, barkeem la. Ndax wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa alhabib. Kon ñu def ci ay am ndaax rek, comme ni mu ko waxee, delloo ko waxukaay bi incha Allah te déglu ko.
Imaamu Qudsi wal Haramayni wa rasuulu rabbil aalamiin, Muhammad Lamin. Njol Makka leen gën. Nabiyul huda bahrun nada sarimul ida.
مبيدهم بالسيف إذ هبوا والهدى. Kee ca Madinatul Munawwara وظنوا بجهل أنهم تركوا سدى. Yonent bi أتى والورى أسرى دلالات والردى. Ku sopp Yonent bi na def nii ñu màggal Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Mooy خليلي أجا بالمعزب وانزلا. Yonent bi ولا ترقيا عن طيفه متحولا. Sayyiduna Muhammad فأكرم به مهنا تحراه منزلا. Yonent bi أحق عباد الله بالمجد والعلا، نبي له أهل الجنان مبوأ. Sayyiduna Muhammad mooy نبي عظيم القدر بالحق مرسل. Yonent bi يعلو به مسكان طفلا وينأل. Kee ca Madinatul Munawwara فلله منه وهو أحلى وأكمل. Yonent bi mooy أمين لإرشاد العباد مؤهل، حبيب بأسرار القلوب منبأ. Yonent Yàlla Muhammad mooy ألم تر أن الله أواه إذ هوى. Yonent bi بغار حراء للماء الذي نوى. Ku sopp Yonent bi defal nii ñu màggal Yonent Yàlla Muhammad. Mooy ألم تر أن الله أواه إذ هوى. Yonent bi بغار حراء للماء الذي نوى. Ka ca rawdu ba فلما أطيل القرب من وحشة النوى. Yonent bi mooy أفحنا به من قمة الخير والهوى. Kee ca Madinatul Munawwara فلا طب معدوم ولا نؤم jaw. Yonent Yàlla Muhammad boo ko xamul mooy سبوت إلى الدنيا وذل بلا يسبو وغرك منها سلم باطنها حرب فسرها وسرح لا يقر بك القرب بيثرب نور للنبوة لا يخبو. Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Yonent Yàlla Muhammad mooy لو لم يلوح في فضاء الكون طلعته mooy تبقى البرية في سلماء yàllaaw. Yonent Yàlla Muhammad mooy haqiqatul kawni, mooy ayni saati tal'atuha mooy ifaadatullahi nuurullahi yàllaaw. Kee ca Madinatul Munawwara mooy نور مبين أتى نورا مبينا لإرشاد العباد جميعا ربي الله. Kee ca Madinatul Munawwara mooy ما في البرية من لم تسقه كرما من نوره ربنا yàllaaw yàllaaw. Xoolal yonent Yàlla Muhammad, liir yi suñu juddoo uwee la ñuy wax, waaye yonent Yàlla Muhammad dafa juddu daal di noddu ne allahu akbar, allahu akbar, allahumma rabbikal ahla jalaala rabbi rafi. Liir nag su juddoo noddu, su màggee ay jàkkaam bëri. Loolu moo tax jàkka yi sakkan ngir Seydina Muhammad Rasulullah. Waaye balaa ngaa xam ni yonent Yàlla Muhammad mooy sangu sang yi, mooy njiitu yonent yi, ngi dem yawmal qiyaam. Xoolal keroog ba muy rañaan, Yàlla daa yónni Jibril, boole koog 70,000 malaaka, yónni Asrafil, boole koog 70,000 malaaka, yónni Asrail, boole koog 70,000 malaaka, ne leen dem leen escorté ji Seydina Muhammad Rasulullah. Xoolal Yàlla naan ci Alquran: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Xoolal yonent Yàlla Muhammad daje 100,000 yonent yi Ak 24. Yonent bi jiite leen julli, ñu def ay discours ba ñu noppee, yonent bi di xotti asamaan yi, war buyin ba durija ma durija min tibaaqi loo wa yaxruju ilal afaaqi araawu rabbul arshi maa yardaaw kaza min al anwaari maa yaxshaaw rabbi rasulika nabil ummi salli alayhi saafiil mardiyu. Waaye yonent Yàlla Muhammad ba mu demee ba jàkkaarloog Yàlla di bëgg summi dàll yi, Yàlla ne yonent bi solal say dàll, yéegal ci kaw moquette bi. Te yonent Yàlla Muusa benn xur rek la jub, ñu ne ko summil say dàll. Waaye yonent Yàlla Muhammad dafay bëgg summi dàll yi, Yàlla ne ko tegal dàll yi ci kaw moquette bi. Mu teg dàll yi ci kaw moquette bi, jàkkaarloog Yàlla. Yonent bi nee na ma gis fa leer goo xam ni musuma koo gis, ndax fi ma taxaw maa ngi seen sama deret ni muy dawee ci sama yaram, di gis sama sidit ni muy doxe, di xool sama yóor ni muy yëngatoo, ndax leer gi ak place bi ma taxaw. Yàlla ni gan su ñëwee ci kër war naa nuyoo, gan gi man Yàlla maa koy sànni may nuyoo. Yàlla sànni ci xelu yonent bi attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi. Yonent bi wax ko ni teg, Yàlla ni gan su nuyoo war nañ ko fay, xaaral ma fay ko, ni ko assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Malaaka ya fa nekkoon ni kon ñu nit assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Def leen ni ñu màggal sayyiduna Muhammadu rasulullahi. Waaye mbaax googu du jomb yonent bi, ndax yonent Yàlla Muhammad ba mu nekkee leer la leer yi commencé di sabbal Yàlla. Xool leer yi ndiggu maam mu mu nekk ma nga fa di sabbal naan allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Ñu denc ko ba jëmmi jamono. Moo tax tey ñiy dem Makka di wër Kaaba gi, loolu la ñuy tawaafee. Waaye loolu ay maami yonent bi, leer gi nekkoon ci moom, moom moo ko doon sabbaale Yàlla. Moo tax fal urbu xayru unaasin summa xayruhum qurayshum wa huwa fihim xayru xayrihim. Mbaax du jomb yonent Yàlla Muhammad, ndax fi mu jógee tax. Muhammad Abdalaay baayam, Abdalaay Shaybataay baayam, Shaybata Hashimay baayam, Hashim Abdu Manaafay baayam, Abdu Manaaf Xusay baayam, Xusay Kilaabay baayam, Kilaab Muratay baayam, Murata Kaabay baayam, Kaab Luwayay baayam, Luway Xaalibay baayam, Xaalib Fiiray baayam, Fiir Maaligay baayam, Maalik Nadray baayam, Nadar Kinaanatay baayam, Kinaanata Xusaymataay baayam, Xusaymata Mudrikataay baayam, Mudrikata Ilyaasay baayam, Ilyaas Mudaray baayam, Mudar Nizaaray baayam, Nizaar Maatay baayam, Maat Adnaanay baayam. Yonent Yàlla Muhammad nee na balaa ngeen di xam ni ñi ngi may tëkkaleel du ma ñoom te duñu man ba yawmal qiyaam, bu Yàlla walee buftu bi ba xar bàmmeel yi ñëpp génn. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idin yasduru nnaasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal misqala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Yonent bi nee na bu keroogee ku ma añalul doo añ. Def leen nii ñu màggal yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi nee na bu keroogee su ma génnee sama bàmmeel sànni ñaari rakk ni allahu akbar, daal di rukkoo, Jibril ni ko pëkk pëkk, ni ko Muhammad sigil, li nga waroon a julli julli nga ko, julli jeex na. Tey kay li xew mooy wadduhee wa layli iza sajee maa waddaaka rabbuka wa maa qalee walal axiratu xayrun laka minal uulee. Tey kay laajal rek lu la soob ñu jox la. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yàlla ñu ci Yàlla dugal, dugal ci seen mbooloo mi ci barke Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi. Bu keroogee ngeen xam ni am ngeen wéeruwaay.
Am ngeen yaakaar te na ngeen ci téye mu dëgër. Yonent Yàlla Muhammad, ku mu añalul bu keroogee biti ngay fanaan. Yàlla suñu mbooloo mi bokk ci ñi muy njëkk recevoir. Yàlla mbooloo mi bokk ci ñi nga xam ni ñooy dar Seyduna Muhammad muy tenkam tenkami jëm biir aljanna. Su yeggee, kenn ci yéen ku ne mu jox la caabi ci loxo boppam, ne la sa këru boppa ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla def ngeen màggale ko Seyduna Muhammad Rasulullahi. Bu keroogee ñu xam ni mooy njiitu njiit yi, di imaamu imaam yi. Loolu moo tax salli ala imaamil anbiyaai bi hurmati shifaati wal asmaai. Ustaas, loolu du ko jomb kat, ndax wa badalil wujudi minka karimin